Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel am nañu soxla su toll ne innama jolli. Les Échos nañu recours yaak réclamation yaa ngay jale ca taabali siis ya. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba yónnee na ab recours ca Conseil constitutionnel ngir di dingat candidature bu Bassirou Diomaye Faye ak bu Cheikh Tidiane Dièye. Thierno Alassane Sall moom it yóbbu na ab recours démb ca talaata ji ca Conseil constitutionnel ngir da ca ñaawlu candidature bu Karim Wade bi. Nee na Karim warul woon a bokk ci candidat yi ñu validé ndax dafa yore ñaari nationalité, te loolee constitution bu Sénégal da koy bañ. Sud Quotidien nañu recours yaa ngay jëlee ca Conseil constitutionnel. Vox Populi dañuy wax ne Thierno Alassane Sall def na la mu waxoon, yóbbul na waa Conseil constitutionnel ab recours boobu. La mu leen ca wax moo di candidature bu Karim Wade bi c'est irrecevable ndax matalul condition yu constitution bi teg, mu di constitution bi ñu mooloon 22 janvier 2001. Thierno Alassane Sall ne Karim Wade électeur la ci réewum France ba léegi. Thierno dem ca bay joxe sax numéro électeur national bu Karim Wade bi ci fichier électoral bu France. Thierno Alassane Sall ne ba ci bésub 16 ci weeru janvier 2024, mu di 16 janvier 2024, Karim Wade ma nga woon ci liste électorale yu France yi. Mu di lool dafay firndeel ne doomi Laye Wade ji mi ngi ba léegi ak nationalité française. Ndeyi mbili gi di Karim Wade, Vox Populi nee nañu xamle na ne joxe na këyit wi firndeel ne delloo na ab nationalité am. Les Échos nañu dolli na ci ne moom Karim Wade mësuta woote ci élection yu am ca France. Bés bi Le Jour nañu recours yaa ngay taw ca Conseil constitutionnel. Mi ngi ñuy wax it moom yéenekaay bi li Karim Wade tontu kii di Thierno Alassane Sall. Recours yaak réclamation yu bari ca Conseil constitutionnel, anki dina kay li muy laaj mooy ndax danañu mujj fenn. L'Observateur mel ne ku naan ko gëwma ko, ay recours 100 fois mooy li mu ci gis. Ñu gisaat ci xët mu njëkku yéenekaay bi xibaar bu ñuy xamal ne ñi bëggoon a bokk ci présidentielle 2024 yi te ñu rëkkale leen ca parrainage yi, am na lu mat 45 ci ñoom yu bind ab lettre président Macky Sall. Le Mandat ne ñu la ñu bind ca seen lettre ba mooy di sàkku ci président Macky Sall ñu arrêté processus électoral bi, ndax nee nañu dafa bari ay rëq-rëq yu ci am. Tribune nañu du loolu rek, tey du ñoom rek, ne candidat yi ñuy rëkkale ak i candidat yu ñuy validé, am na ñenn ci ñoom ñu booloo di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ñu defaat parrainage yi. Le Témoin ñu nañu bu weesoo li ñu ne nañu arrêté processus électoral bi, ñoom candidat yi ñuy rëkkale seen bëgg-bëgg bokk na ci ñu décalé wote présidentielle 2024 yi. Les Échos nañu gaañi bataaxal bu woyof la ñu bind président Macky Sall di sàkku ci moom mu fexe ba ñi ñu seppi ci élection présidentielle yi ndax waxi parrainage ñu delloowaat leen seen àq ak seen yelleef. Mi ngi ñuy wax it moom yéenekaay bi ne am na ay candidat yu ñu rëkkale ak i nit yu fare ci nguur gi fi nekk yu tàmbalee jibal xalaatum ñu reporter élection présidentielle yi, ndax nee nañu suñu réew di Sénégal jekkagul ngir organiser élection fii ak weeru février 2024. Journal L'Info bind na ñi ñu rëkkale ñoo ngi ñaq-ñaqal Macky Sall, teg ko pression ngir bëgg ñu defaat parrainage yi. Parrainage yooyu bu doon ci football la, Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne max bi jeexagul, gaa ñi ñoo nga ca prolongation yi. Bougane, Mimi ak compagnie delloo nañu yëfi Macky Sall. Moom Macky Sall, Le Public yéenekaay mi ngi ñuy wax ne ngir bëgg a sauver candidat bii di Amadou Ba moo waral mu bëgg a jaare ci Conseil constitutionnel ngir liquider Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Mi ngi ñuy wax it moom Le Public yéenekaay li nekk ci recours bi waa Benno Bokk Yaakaar yóbbu démb ca Conseil constitutionnel. Waxi quitus fiscal moom la ñu bëgg a tegal Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Kii di Bassirou Diomaye Faye ñu tegal ko waxi parti Pastef ki mu bokkoon te ñu tas ko. Nañu tase yi ci xët mu njëkk Source A. 21 candidat yi jàllagum seeni mandataire, yéenekaay bi nee nañu convoqué nañu leen tey ci yor yor ca Conseil constitutionnel. Li leen juge yi di doyee ba tax ñu woolu leen moo di képp koo xam ne sab candidat dafa bokk ci ñuy recours, ñu wax la ko ba noppi wax la la ñuy toppee sab candidat. Source A nañu fore nañu ci yow bay ne kii di Amadou Ba ñi muy visé ci recours am ba Mame Boye Diao la, Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loolee bu dee dëgg la, Source A nee nañu xàmmee si wu ko ak Amadou Ba mu jël aw sémiñ di gor ab yelam, ndax bu deuxième tour amee ci élection yi Amadou Ba war caa bokk, ñi mu doon fexeel ba tax mu leen doon recours ca Conseil constitutionnel, bu boobaa kenn ci ñoom du ko ci jàppale. Ki ñu jàpp téye ko ci kaso bi.